Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk bi maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Ah, lii de doy na waar, lii de doy na waar lool. Moo tax ma ne naa ko dugal ci bureau bi, dañu ma ko envoyé léegi. Sama benn mbokk mu nekk Daaru Muxti, kilifa la fa, moo ma ko envoyé léegi. Nee na ma kii dafa ñëw léegi Daaru Muxti doon attaqué Sëñ Abdourahmane Mbacké, Sëñ Abdourahmane, Sëñ Abdou Khoudous, maanaam alim boobu di jàngale. Neen daa ñëw di maanaam dal ci kawam ba gaa yi jàpp nañ ko. Waaw, lii nag yëfi wala yees billahi taala, yëfi irhab dëgg la, kenn xamul lan la. Léegi lañ ma ko envoyé nag, mi ngi noonu, ñu may laaj ba xam ndax xam mi ngeen waa ji photo wala déet.
Vous écoutez Baol Média FM.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi may daanu xor, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara bu baax, ziyaara mbokk yëpp, di ziyaara si Abdul Karim ak Sëñ Moussa Gueye ak mbokk yëpp. Bu ko defee jëmm ji ñu dugal léegi doon wax ne doon fexeel Cheikh Abdourahman Mbacké Ibnu Cheikh Abdul Qudus xafidahu llahu taala wa raxa. Yàlla na saa borom wattu ko te sàmm ko, yàggal ko fi lool te saxal ko ci luy jariñ diine ji ak jaami Yàlla yi. Mbokk mi léegi ci ginnaaw julli gee lees wax ne daa fekk sëñ bi ci jàkka ja, gannaaw boo xam ne ñu doon julli génn nañ ci bari, sëñ bi des fa def ay naafilam ak ay awraadam. Ña doon ziyaara ñu ci bari ziyaar nañ ba génn, ba ka doon nekk ci wetam sax doon ab bëkk nekk génn am kuy gunge, mu commencé woon doon fitnaal sëñ bi ak di ko wax ay xeeti wax yu ñaaw. Ci biir loolu donga boobu yi dëpp, mooy ka fay ne gunge, waaye ki mu gunge bay dëpp dégg sëñ bi di wax ak moom wax ju dëgër, naan ko bàyyi ma, bàyyi sama loxo yi, mel na da ko doon sonal daal. Kooku ñëw bettoo ginnaaw rek daal di koy dóor, ñu ko dóoree mu daal di daanu. Fekk wax nañ ne moom waa ji ab oto moo ko fa wàcce, ci ñu ko gis ne gis ne oto ko fa wàcce, du woon kenn itam, donte ki duggoon foofa kenn la woon. Waaye kooku bi mu ñëwee commencé ko man-manee, mbokk yi donge yi dégg ko daal di ñëw, ci lañ ko commencé dóor ba xaw nañ ko sonal. Sëñ bi ne nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyee ñu woo gendarmerie, ñu ñoo jël ko. Ba waxtu wi ñuy wax ak yéen mi ngi ci gendarmerie Daarul Muxti. Muy lu yéeme daal, loo xam ne kenn xamul lu mu daal, kenn xamul lu mu moom daal, xamee sul lu mu daal mi ngoog.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.